Ci la ñuy jublu tàmbali ko ak yéenekaay bi di L'Observateur. Laaj ak tontu dox ci diggam ak jëruñ ji dénk tàggat yaram, doon it maire bu Fatick. Mu ci tontu yi nag aju na ci référendum bi. Moom Matar Ba, la mu ci wax nag, nee na référendum waruñu ci sukkandiku, nekk loo xamante ne daal lu jàmp la ba tax ku ne war cee wax. Nee na nag amul benn parti boo xamante ni yow képp mën ngaa gagné ay élection. Macky Sall nag moom, nañu jàpp rek ni ci kàddu Matar Ba ba tey, nee na Macky Sall moom maanaam wékkul yaakaaram ci Benn Bokk Yaakaar, maanaam du ci Benn Bokk Yaakaar la daal di langaamu. Ñu àddu ci beneen yéenekaay di Enquête. Enquête daal di àddu nag ci procès bu Aïda Ndiongue. Aïda Ndiongue nag moom dana janowaat ak attekat bi, maanaam delluwaat ca baax ba, moom ak ñett ñoo xamante ni la ñu bokk tuumaal ci mbirum moomeel joo xamante ni lewul. Loolee ñu xayma ko ci 20 milliards. Ñu ñëw ci Direct Info, moom it daal di addu ci meneen mbër direct, meneen mbir bi. Direct Info nag wax ci Sénélec. Ñu jàpp nag ni kër la goo xamante ni dafa am ay jafe-jafe ci wàllu koppar. Mu mel ni nag dafay làqutu ci ginnaaw leneen ngir nag di fësal ne yeneen këru liggéeykaay ak juma bu Touba da ko yoral koppar. Loolee nag indi nañ ci leeral. Touba Mosquée amul lenn loo xamante ne yoral na ko Sénélec. Sénélec kay moom moo yoral ay bor gox goxaan yi. Ñu àddu ci Grand Place. Grand Place nag daal di wax ci njiitu réew mi Macky Sall mi nga xamante ni fi mu ne nii taxaw na temm ngir dooleel microfinance ci atum 2016. Lu toll ci 100 milliards la fas yéene génne. Libération yéenekaay bi wax ci alal joo xamante ne nag dëppoowul ak alal joo xamante ne lewul. Ñu xayma nag ne njuuj njaaj am na, loole toll na ci 3 milliards ak lu toftal. Yéenekaay bi nag moom dafa junj rek, waxul dara lu leer ci li nga xamante ni ay tuuma la. Liñ ci jàpp rek mooy am na kenn koo xamante ne daal rakk la ci ki fi nekkoon njiital kër gu mag, moom la ñu ne dañu ko tuumaal. Laas daal di wax ci moom it ba tey li nga xamante ni moom mooy luubal goge nag ñu nemmeeku ko ci FNPJ ba fi nekkoon, di kër goge nga xamante ne nag dañoo tëral ay koppar ngir gunge ci xale yi ci wàllu koppar ak ci wàllum xëy. Luubal jooje xayma nañu ko ci 56 million. Ki fi nekkoon nag daaf ak ki nekkoon chef comptable bu FNPJ, boo sàgganul daañu tëdd 7 ati kaso, teg ci lépp loo xamante ne am nañu ko ñu nangu ko. Ñu yegsi ci yéenekaay bi di Le Témoin, moom nag daal di wax ci fi mu ne nii liggéey bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall door na ko ca Diamniadio. Nee nañ du yàgg lool, fii ak at sax dina am ab hôtel 5 étoiles, benn complexe sportif, benn salle de basket boo xamante ne nii bu dëppoo ak jamono la, parc boo xamante ne dañu fay exposé ak marché bu mag. Du yàgg lool dinañ ko fa daal di tabax. Financement bi nag Turquie ñoom ñoo ko def. Ñu yegg si ci yéenekaay bi di Le Populaire. Le Populaire nag daal di wax fi mu ne nii ci PDS ak nguur gi. La ñu jàpp nag moo di ne libéraux yi ñoom dafa libéraux yi ak Macky Sall dafa am loo xamante ne nii amoon na fi tamit nag tere gi ñu tere woon ñenn ci libéraux yi génn ci Sénégal, territoire bi. Loolee dafa mel ni rek fi mu ne nguurug Sénégal dafay jéem di dabu ci lu ni mel, ndax Ousmane Ngom ci boppam am na ab tukki boo xamante ne nee nañ ànd na ko ak Macky Sall def ko. Ñu yegsi ci Réew mi Quotidien. Yéenekaay bi nag daal di àddu moom it ba tey ci ni ñu teree woon nag ñenn ci kilifa yi fii ci réew mi ñu génn. Mu mel ni nag Ousmane Ngom daal dinay sauver ki nga xamante ni moom mooy Samuel Sarr ak Madické Niang. Ñu daal di yegsi ci Zoom Info. Zoom Info nag daal di àddu ci dogal bi nga xamante ni CEDEAO jël na ko, te muy nag tere, te muy fas yéene tere li ñu duppee muuru ba ni malaj. Ñu daal di koy jeexalee ak Stade Quotidien. Yéenekaay bi nag daal di fësal niñ ko gisee nii muy nataalu Demba Ba. Nee na nag moom mënatul woo fenn Aliou Cissé ba jot ko, maanaam bu ko woowee dafa mel ni Aliou Cissé du jël ay wooteem. Te moom nag ba tey muy wax ci yéenekaay bi ne boo sàgganul dana daal di des ak français yi, bu fekkente ne xamuñu nag lan la ca teg. Ku yër ci yéenekaay bi di nga ko gis. Mu mel ni nag li muy sàkku daal mooy ñu woowaat ko ci équipe nationale, ndax ba nëgëni si mi ngi far ak sunu gaynde yi. Ajasan li moo gën a fës ci xëttu yéenekaay yi.